19 la.
Daanaka benn code ñaari combat, benn code ñaari combat sur senaffiche.com. Ku cliquer ci làmb 23 février bi diggante Prince ak Modou Anta.
Mais gars yi Gars yi, Makan li muy wax am na solo, déglu leen ko bu baax a baax.
seetaan. S'il vous plaît, ñàkk. S'il vous plaît.
Gars yi, may leen ñu waay, s'il vous plaît.
Donc ñàkk, s'il te plaît, ñàkk jariñu. Léegi bon, un code, deux journées, 23 février, 4 avril. 23 février Modou Anta Prince, 4 avril Ada Fass Lac de Guiers à 14,99 € pour les deux combats. Donc à partir de normalement semaine prochaine mën nañ ko commencer jëm, parce que am na ay contenu yoo xamante ni ci seen affiche rek lañ ko mën a seetaanee. Voilà, donc mu nekk lu enfin innovation la.
Non, loolu innovation.
Et puis lu neex lay doon, xam naa ne pour waa diaspora. Yàgg naa wax ñoom suñu suma premier sponsor, donc ma leen di nuyu au passage, di leen ziar bu baax, di leen remercier encore, di profiter aussi ah di nuyu samay sëriñ, sëñ Ibrahima Kunta, di nuyu Thierno Ly, di nuyu Maam Alpha Sy, sëñ Moussa Nawel, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waa Diofior, waa Waalo, di nuyu waa Boxal, di nuyu waa Louga, waa Ndande, vraiment di nuyu sama mbokk yëpp, nuyu sama yaay bu baax a baax, di ko ñaanal wér ak gudd fan. Di ci profiter encore une fois di nuyuwaale encore samay sponsor, du ma tàyyi di leen tudd, muy 1xBet ak Sénico, King Café, Le Calom, Uba, di leen remercier bu baax ci jàppale bi ñuy jàppale Gaston Production.
Waaw, jërëjëf Lamine, yaakaar naa ne ñu ngi jëm ci daj dëpp gi, mais balaa ñu ci dem bëgg doon jox Abdoulaat moom tamit mu sànni ci kaddu, ndax Abdoulaat bisu le 23.
Bëggoon na maa xam aussi le 4, ñi war a bëri le 4, ndax le 23 dañuy ñëw arène nationale. Ñi war a bëri le 4 muy Ada Fass ak Lac de Guiers numéro 2. Ndax le 23 dañuy ñëw arène nationale.
Waaw, d'abord ñun foofu dañuy sant Yàlla, règlement la ñuy topp. Ñun dama wax ni Gaston Production, ku ko xam-xam ko ci discipline. Lépp loo xam ne CNG de lutte décidé na ko ni nañ ko def arrêté, dañ leen di wax souvent ñun ni bu leen neexee commencé leen ko ci ñun. Même bu CNG bàyyi woon Ada Fass Lac de Guiers ni nañu ñëw ci le jour J, te ñu xalaat ni bu ñëwee mën na fa am violence, duñ ko nangu. Parce que dafa am combat yoo xam ni jarul xëcc violence bi, jaay nañ seen bopp ba pare. Diggante Modou Anta mi ak Prince jarul yenn yi, mat na ba pare, macha Allah. Ada Fass boo ko jëlee boole ko ak Lac de Guiers, sénégalais yëpp xam nañ ni la 4 avril la ñuy bëre. Kon yaakaar naa ne kooku yóbbu ko ak bañ ko fa yóbbu, li gën ci yow su ñaari mbër dajee ci bisu làmb, tension bi am, bu ci kenn gaañee morom ji, double perte lay doon ci yow. Kon ñun à chaque fois ñu ngi ciy xalaat, en tout cas daal ñu ngi ànd ak le CNG de lutte, lu ñu bëgg ci kàttanu Yàlla ñu def ko. Di wax ne tam aussi billet yi ku ne xam na ko, ñun dañu am habitude bu ñuy jaay billet du ñu jaay amateur billet boo xam ni dafay métti ci moom de trop, parce que ku ne xam ne jamono doy na waar. Billet yi 3000 francs la, 10 000 francs, 30 000. 3000 francs yi mooy ci suuf yéeg ci kaw foo toog comme ni ñu ko doon defee, mooy ñaari côté yi, couverte yi, dër bi suuf jëm ci kaw. Chaise yi la ñuy jaay à côté mooy annexe bi 10 000 francs, loge officielle 30 000, parce que bisu jeunesse bi la, te xale yi wax dëgg Yàlla ku ne xam ne jamono bëgg nañ ko yombal, parce que Modou Anta dégg nañ mu def déclaration ci Thiès bu ñu mësul dégg ci ñoom ak claf bi ak xale yi bëri fii. Prince ku ne xam na ni Pikine aussi bu jógee dañ koy topp ànd ak ginnaaw raay gi mu dëkk. May wax ne ñooñu la ñu préparé, yaakaar naa ne bu nekkee ni rek jógandoo nañ ensemble benn tribune, xale baa ngi koy wax Eumeu Junior, dañ koy daal di yóbbu ci kàttanu Yàlla. Ñuy ñaan rek suñ borom yóbbuñ ci ak jàmm. Di wax ne Baye Balla ñi ngi am mbégte lool ci bés bi tey ak toute la presse, di kontaan ci ñi fi nekk. Buuru géwél seen wax na ko léegi, kàbb gay la ñu bokk dëkk, buur seen di doom ci baat de seen. Nit da ngay am fidélité ak fierté. As gor mën nañoo mën ngaa may ci sa bopp lu nes ba mu des sa jëmm. Fexeel ba foo toll nga autonome ci sa bopp. Buur noonu la mel ak sincérité am. Làmbaloog ñu ngi koy nuyu ak Modou Anta et tant d'autres. Am na Baye Naar mi ngi fi moom it ci fidélité am. Gaston Production fayul kenn pour mu defal ko li mu bëgg. Ku sant sa bopp ñëw ànd ak ñun ñu liggéey, ñu ànd ak yow. Ndax damaa wax ne bu la ñëpp àndoon di la sotle, di jàppale ci yow wala di la pousse ci dara, mbaa nga jël sa alal di la di ko jox, la nga leen di jox boo ko amatul, ña nga doon àndal bu ñu sincèreul bala fa. Waaye li sëñ Abdoulaye waxoon rek, dëgg moom boo ca nekkee, ku sentir dëgg day ànd ak yow, ku sentir dëgg jëli weneen yoon. Te fii 92 ba fii may wax ak yow la ñu nekk ci Gaston Production, ànd ak Gaston doon liggéey.
Ba mu wàcc liggéey. Waaye lu nit gàtt gàtt nopp xam ne Gaston borom jom la. Lu nit gàtt gàtt jom xam ne Gaston fu ko dëgg fekk mu jaar fa. Nit nag mënta former lu mol noonu, teg ci ay nit ñu nekk ci di liggéey, mu teggi tànkam, ñooño di arrière wala ñuy yox yoxi wala ñu teg ful la jum fi tegoon ju ko ëpp fi jom jum fi bàyyi woon ngor, danañ ci teg sunu tànk suuxat ci lu ñu man, waaye ci kaw condition xëccoo wu ñu mbër mu leer, defuñu luñ mënut. Xeexu xaalis ku koy def te bëgg dara, boo jeexalee toog. Xeexu noo kenn, dañuy def lu nu man, li ñu sant ne buñ ca duggee daañu ca génn, noonu la ñuy doxee. Bépp mbër nag bu yéegal en serre taxaw ni ah Gaston Production may waxaale wala keneen mi ngi may waxaale, teg ci boo ñu nee nit mi ngi may waxaale, ñun duñ la waxaale pour mu leer. Loolu mbër yi engagé ak ñun ñëpp xam nañ ko, ndax xëccoo mayewul dara, te li fi ne ci mbër du jeex. Ñi ngi gërëm waa Sénégal, di gërëm presse bi, di ñaanaat ci sunu réew mi jàmm, di gërëm gendarmerie nationale. Ni ñu gendarmerie taxawoo vraiment rafet na, ñu ngi ci am contentement. Lamine di la féliciter, félicitation bu am commencement te amul yemukaay, ndax as gor na mu la wan ci boppam nga ko mën a téyel. Te tey fi nga toll ci làmb amatoo droit à l'erreur. Nit booy liggéey ci dara, jël sa jom teg ci, yamale ñëpp, man nga am di dem te du gaaw a ñëw, mais bis dina ñëw bu la suñu borom fayul fi fay la fële. Li tax ma koy wax nag, man dama def apprentissage, toppoon ay nit ku mel ni Jéeri Yéeri Jaxate, Jacques Diène, daan ànd ak ñoom di téye seen sac ménager yu mag yooyu ba ak suñu agsi tey. Ñu ngi lay gërëm Baye Balla Mbuub, l'infatigable, sa sincérité ak autonome, am liberté, loyauté. Loolu nit amul lu dul jëmmam, te ku jël sa jëmm jox ko keneen ku dul sunu borom perte nga. Te àdduna dafa gaaw na, gàtt na. Loolu lu may dolli rek la pour wane ni fii ngor dongo fi ne, jom dongo fi ne ba mu jeex takk sans dara. Te ku xeebut li la yàlla jox kenn ëppalewu la, te ku am sa mbaxal reer, ku am sombi reer, amaana sax misu bi ñëw te gënalu la. Kon yàlla na yàlla defal ñu sutura, nañu ànd ak gor, ndox ngor moo gëm tey gën suba. Ñi ngi gërëm ñëpp. Babacar, ñi ngi lay félicité, di félicité ñëpp. Sénégal la ñu nekk, réew mi ay gor a ko xeexoon bañ egsi fii. Kuñ ci ay bari na ñu fiy tudd tey ci xeex jom ak ngor bañ egsi fii. Restaurant la Kalum la ñu wax, loolu rek histoire la ca biir Kajoor. Nun nag ay 100% Kajoor Kajoor la ñu. Makkaan suma frère di Njàmbur Njàmbur, muy Njàmbur ak Kajoor amul dikk. Yàlla sunu borom boole ñu. La ma waxoon démb laay wax tey, maa ngi sa wet de gauche à droite, ànd ak yow ci jom ak ngor. Bu dee alal la, bu jeexee du ñu tàqali ko, xaalis boole wunu, leneen boolewu ma ak yow. As gor set wecc nga ànd ak man ci ngor ba jeex tàkk. Li may teddal yow mënoo ma koy jox, dama am métier te ku ma xam-xam ko. Mënoo maa jox lu ma amut, mënoo maa may lu ma amut, waaye li nga ma may mooy yëg ak jom ak ngor. Loolu nag ku la ko jox te ku la teral moo la tëral te jox nga ma sa bopp. Ànd naa ak yow à 100%, bul xalaat dara.
Jamono bu ko fekkee war cee def lu baax jamono lu ay sa gannaaw la ñëwal. Géegéen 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 makan Souley ak Sargaan Tabaski fa mbooj garçon yi sa baay lu yàgg lu ne 92 sa baay def na fi lu ne sa baay garçon doomu ndey Abdoulaye ma ne jamono ku fi nekk war caa def lu baax ne jamono ah lu ay sa gannaaw la ah géegéen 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 ku sa baay gënoon baayam ah doom ja yaa ko man. Àdduna yàggul dara, loo gis dafay jeex. Makan bu ñu naan nit ki baax na, ñu ne laaj na ndax moo ko yaa ko wax. Jabal daje bi daje bi daje daje wóorul, daje bi daje bi daje daje wóorul. Balaa ngay xam sa waay demal ba këram. Ah lu tax
Jërëjëf, jërëjëf.
àdduna yàggul dara, loo fi gis dafay jeex. Garçon mooy sa baay, li nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyee ci jig nee leen. Su wax ji baree du moom, su wax ji baree du moom, bu jëf ji rëyee moom la, bu jëf ji rëyee moom la.
Ko man jëf jëfaa ko man lu tax soo ko mënul da nga yàq jëf ba yàqal ñi ko man jëf jëfaa ko man ah kii kin kii kin kii kii kin kii kii kin kii kin kin kii kin kin kii kii kin kii kin kin mbeng.
Jërëjëf.
Merci, jërëjëf.
Jërëjëf. Li may tëjee rek.
Jërëjëf.
Ndeysaan, loolu mënul woon ñàkk.
Lamine.
Waaw, déedéet.
Li tax rek ma wax loolu.
Gars yi, déglu leen waaye, s'il vous plaît.
Ga Lamine.
Waaw.
Li ma wax, képp kuy gor yëngal na la. Salle bi ku ci nekk yaa ngi toogoon ci sa tranquillité, waaye waxuñu ko. S'il te plaît, li ñu wax yëngal na képp ku nekk salle bi li ma wax, waaye dañu ànd ngir sincérité. Gaston boole ñu bàyyi ñu fi dem te mosuñoo àtte. Ñu ànd ngir jëmmi Yàlla. Ànd bi nu ànd nag, sunu borom dongo ci doy seede. Moom xam na ni nu ànde, man xam naa yoon bu kenn mënta dugg suñu diggante, kenn mënunoo boole. Ci ànd rek la ñu ànd muy dëgg. Nit àtte wunu, amul lu ñuy def te yëgoo wuñ ko. Fi ñu Gaston tegoon la ñu tegu. Muy jàmbaar bi muy engagé di jël responsabilité booba Gaston wane guñu ginnaaw. Bu leen fàtte Balla Gaye 2 ca la desoon combat bu mag ba ku mu waroon a bëreel. Lamine, Balla Gaye 2 moo kan a bëree fii ci arène nationale booba Gaston jógewu fi.
Boy Niang su ma juumul.
Ma de non, xaaral ma dellu si, bari na.
Non, moo
Booba Gaston ngi tëdd rëg-rëg Sa Thiès, booba Gaston ngi tëdd. Te yooyu yëpp dañoo ànd àggale ko ba mu mat sëkk, def ci lim ci def ba fii may wax ak yow. Sénégal demal seet benn mbër bu la man ni la Gaston Production ci bi ñu àndee di liggéey ak tey 100 francs yoreel nañ ko ménager ak may dégg. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla, yàlla na loolu continuer te sax, te lii ñuy def fulla ak fayda rek lañ ciy commencé di ko tàmbalee. Nit la ko am jom ni mu toll la toll, doo ko dégg mukk musuma ànd ak moom mu xool nawleem teg ci moom lenn ba mu wax ko lenn lu mu ko warul wax. Kooku nag bu toogee nii ñu toog ànd di liggéey, sénégalais yi di xool. Sénégal nag ku fi bëgg dara lu fi xalif général amul, seete ko feneen, man xawma ko. Fi réew mi ñu nekk lu fi kilifa diine amut, ñun bëgguñu ko. Ñun sagaru nit lañu, nit ñu tuuti lañu, ñu xeebu ci réew mi, waaye nag bëgg nañ lu baax. Réew mi yàlla na fi Yàlla sotti jàmm, di ñaan kilifa diine ak aada yëpp ñaanal Di kontaan ci ñëpp, jërëjëf.
Amiin, amiin, amiin. Jërëjëf, loolu am na solo, mais bëggoon naa Makan ñëwal ma tamit lu waral drapeau sëñ Modou Niang.
Waaw, loolu war nañ ci wax.
Waaw.
War nañ ci insister bu baax a baax.
Waaw, loolu ni mu ko waxee rek mënees na ci wax. Serigne Modou Niang du jeex ci Sénégal. Damay wax ne modèle la, référence la. Serigne Modou Niang, damay wax ne tey mën nañu bind ci moom livre ci biir làmb, ndax moom doy na exemple pour tout le monde. Serigne Modou Niang moo daan wax bopp bu tuuti tey metti moo gën te sedd, moo gën bopp bu rëy tey metti. Kooku ku ne xam ne ni slogan la woon.
Waaw.
Révélation ñi fi génn champion yu bari da daan jël di jox Gaston. Ngeen xool diggante boobu tey, ana sëñ Modou Niang, ana Gaston Mbengue, te def nañu ne ci làmb, yal na leen Yàlla yërëm. Kooku nag la ñuy delloo njukkal le 23, waaye mu am doom ju mat doom, muy Ndiaga Niang El Capo, di sunu nawle, di sunu xarit. Bés bi ñu ko tuddee daaw, papaam dañ ko tuddee, jeexul même pas semaine Gaston wane ginnaaw. Te loolu doy na exemple pour tout le monde. Te ñoom ñaar dañu nekkandoo woon ci làmb de presque benn génération la, ñoom ñaar àndandoo, te xoolal sunu borom ni mu ñëwee. Kon nag bis boobu mooy le 23, drapeau sëñ Modou Niang. Ndiaga Niang woo na képp koo xam ne famille la woo moom. Xam nga li gën a doy waar, ñu delloo sa papa njukkoon nga woo sa famille yëpp. Kon loolu jooju wax tëj na boppam. Serigne Modou Niang icône la, mérité na monument. Ni ngeen waxee ne nañu tuddee Gaston dra fi arène nationale, noonu la ko sëñ Modou Niang mérité. Kon ñooñu ay icône lañ. Caam ñi ngi lay gërëm bu baax, toogaay bi yàgg na, waaye nag mënta ñàkk ndax lu baax da doy ci kenn.
Aca Makan, ñu dem ci ñaari mbër yi ba pare.
Ah waaw.
Balaa ngay dem, Jéeri Ngoone, ñooñu ñooy waa Jéeri Ngoone.
Jéeri Ngoone.
Waa Jéeri Ngoone production ale fa.
Jaajëf, jaajëf, jàpp si, jàpp si.
Jéeri Ngoone, Maam Cheikh Jéeri Ngoone, Kura Seck sa maam, Kura Seck ak Papa Seck ñoo bokk benn baay. Jéeri Ngoone, Maam Cheikh mooy Jéeri Ngoone, ñoo bokk benn maam. Basa basa kii ñoo bokk maam.
Lamine.
Waaw.
Lamine.
Lii lépp ci xeetu waroon a fekk rek la.
Waaw.
Dafa am ku dugg si léegi. Ñu koy wax maam Cheikh Mbaye Jéeri Ngoone.
Waaw.
Di sunu xarit moom it Makan di frère am, ñu bokk fenn foo xam ni fa la seeni soxna jógee, ñu doon ay frère. Li jiitu su ma digganteeg moom du ma ko wax kenn, ku ne xam na ni bu ko neexee mu ni promoteur de lutte la, su ko neexee tam mu ñëw. Ku ne xam na ni ñi ngi jaale Youssou Ndour Djily Mbaye, waaye xam ngeen ne Pikine dafay am xew-xew bu rëy, te moom mii di sunu frère am na luñ ci war a waxtaane ak moom. Mu jël ki ñuy wax Youssou Ndour war ko yóbbu le 3 mai ci arène nationale. Loolu tam lépp bu ko amee ci ndimbalu directeur arène nationale, en même temps CNG de lutte président Malick Ngom, ñu jox ko date, ñu valider ko, mu war a ñëw. Tey mu egsi nii, wax dëgg yàlla, ànd ak ñoom Ale Fall, ànd ak ñoom Aziz, ànd ak entourage am. Toogaay bi dañ ciy kontaan. Lii lépp ci xeetu dooleel sa xarit la, dooleel sa nawle moo waral mu ñëwee fi mu ñëwee. Kooku mooy maam Cheikh Mbaye di Jéeri Ngóone. Vraiment ñu am contentement trop sunu frère, di ñaan yàlla bis bi ñu jëm.
Macha Allah.
Yàlla na ci am réussite totale.
Amiin,
parce que loolu tam sunu beneen événement la boo xam ni Gaston Production daf ci am wàll, am ci lu ñu ci war a liggéey ci kanam, dina leer.
Am na solo.
Ñu ngi jégalu.
Makan dafa am loo ci yokku?
Non, nga baal ma rek, Lamine.
Waaw.
Suma frère dafa dugg si, suma ay frère ñoo dugg si, muy Abdou Aziz Ndiaye ba géwlu Pikine.
Waaw.
Ak Ale Fall. Ànd ak nag un grand promoteur, Maam Cheikh Mbaye. Ñu ngi lay nuyu, Jéeri Ngoone. Tey stade bu toll ni arène nationale, lu yëkkati Youssou Ndour yombul de. Nga ne dama koy jël yóbbu ko ci biir arène nationale bésu le 3 mai, incha Allah. Loolu lu rëy la. Ñu ngi la ci ñaanal nag, suñu borom defal la ci ndam, ndam lu rëy.
Amiin.
Ndax ñaar ñii to ñaar ñii di la gunge ci bis bi, ñii samay xarit lañu. Kii ñoo bokk bàyyi, ñoo bokk monsieur Biram, waaye kii Abdou Aziz mii liggéeyam dafa rafet ci biir Pikine. Mook Ale Fall mii mooy président.